Billahi min asheytaani rajim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi wax jërëjëfe Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Baye Niass mi nga xam ne suñu amee suñu nekkin di dund di am ay taraanga, lépp ci moom la ko Yàlla jaarale. Baye wax na ne bi kanziyatin xat kuntu qabla taarufin taxarraka min sa sirri ma kaana saakina bi zaaka bada tashtiitu min naxwi sirrihi wa uliqtu min zaaka zamani ila huna. Trésor bi Yàlla nekkoon lu jiitu mbindeef mi di am, Baye mu ne man maa fa dëkkoon, man maa yëngal trésor ba Yàlla def tëjali. Tëjali boobu nekk ëwël. Tëjali boobu lépp luy xaqiiqa mu ngi tëjoon ci boobule tëjali. Tëjali boobu Baye mu ne maa yëngatu, maa def tashtiit, ñu jógee ëwël ñëw aaxir, ma def tashtiit, ñu jógee aaxiru ñëw zaahir, ma def tashtiit, ñu jógee zaahiru ñëw baatinu. Biñ yegsee foofu xaqaayiq yi jeex, ñu delluwaat fañ jógee woon, muy trésor inconnu. La xewoon xewaat, tëjili amaat, muy retour à ëwël. Loolu nekk bakkan bi. Su fekkee ne loolu yépp nag Cheikh Ibrahima Niass moo ñu ko defal, du yell ñu koy fayee lu dul wax ko jërëjëf. Waaye duñ mel ni xale bi nga xam ne dafa ñàkk teggiin, dafa réeree source yi, dafa réeree Cheikh Ibrahima ak maxaamam, réeree ñi Baye Niass yar ak lim def ci ñoom, ba tax mu taxaw di wax ne képp koo xam ne da nga aju ci Baye, xamuloo Yàlla, lu dul ne da nga ñëw ci kenn rek koo xam ne tey ci àddina moom rek mooy xamle Yàlla, ku ñëw ci moom xamoo Yàlla. Loolu dafay tekki ne dafa réeree Cheikh Ibrahima.